Door li nga xam ni mooy waxtaan wi, ndax lëlee ñamale gi lañ ko tudde woon. Xuru xara ñépp xam na ni yàgg naa sos, waaye nag man wax di Yàlla foogoon naa ak wéradeem ak i sosam yëggul fii ci, maanaam fii mu yegg moom ci kii moom yeggu fa woon. Foogoon naa moom yeggu fa. Dafa wax ni balaa loolu ñu déglu li mu wax te dellusiwaat.
Xam nga Sandiogou, bëgg naa ko poser benn question. Musuma wax ci Sandiogou quoi, mais tey naa poser Sandiogou benn question.
Sandiogou, waaw.
Dama dégg ñu ne subvention yi ñuy def nii si wàllu média yi.
Waaw. Waaw.
Sandiogou moom, gars yi dañ koy perfusionner 50 millions.
Dañ koy.
Maanaam subvention yi état di def ci média yi.
Ci média yi, waaw.
Moom télé Solution TV bi. Dama dégg ñu ne 50 millions lay percevoir moom Sandiogou.
Lii mooy kàddu yi nga xam ni moom la wax. Ndeysaan, bi mu jàll bi ma dégloo affaire yi di gërëm gars yi ñu bari. Ndeysaan, bu dara amee solution dañ la koy yónnee. Ñu bari ci réew mi taxawaay bi ñi di naqarlu, ñi naan porter plainte, ñi naan ma yónnee ko Sandiogou, ni ko: "Sandiogou, ana xaalis bi?" Seet ree da lay jàpp sax. Maanaam mën a fenuk nit, yaa ngi koy gën a gëmee ci bis bu duggee ci sa garde. Man moom yàgg na maa dégg naan ngóor si du waxkatu dëgg, ngóor si day sos, day manipuler, wérut, bopp bi nekku fi. Waaye nag dama jàppoon ñenn ñi dañ koo rek ki yoon. Man moom jàppoon naa nit la koo xam ne war nañoo xoolaat bopp bi, mais ci extrême wàllu maanaam wax lu dëgg moom foogoon naa àggul fii. Xanaa média bu ñu reconnaître la ñuy jox subvention, waaye li Yàlla def mooy ñun Solution dañoo reconnaître guñ. Papier yi ñu war a am nag pour entreprise am ko, mën a toog ci dëkk di liggéey, papier yooyu am nañ ko. Waaye li nga xam ni mooy li tax état reconnaître la, li ministre de la communication Alioune Sall seq ak média yi ci wàllu ñu reconnaître la, loolu Solution demu ci. Ndax ñun ñu ngi yoruñu site internet, yoruñu journal, ñun chaîne YouTube la ñu yor. Ñu jàpp ne loolu concerné wuñu. Kon ñun mënaguñoo bokk ci ñi ñuy jox ay convention wala ay indemnité wala ay nangam, ndax reconnaître guñ ñu, maanaam état reconnaître lul Solution TV. Bu Assane ñëwee rek ma ne ko: "Assane, nañ toog seetaan rek, comme ñun ki ñu àndal moom daa mel ni moom bëggut a dox, bëggut a dox." Man noonu laa koy waxee, ma ne comme Sandiogou mi ñu àndal daa mel ni bëggul a dox, nañ toog rek. Incha Allah bis bu kilifa gi waxee dinañ dem seeti mboolem bureau yi fi nekk te mu war bépp média bu am këyit nga war a jot ci publicité yi, war a am ci convention yi, nga dem wuti convention liggéey. Ba léegi ñu toog chaque jour ma ne ko: "Assane, Sandiogou mi xam nga luñ fu ñu mujj, nañu dem jël papier yi, dugg ci entreprise yi, wuti ji li ñu war a wuti ji, buñ ñëwee jox ko ko ni ko am nañ." Ma ne ko loolu doyul de, buñ fi jógee nañ dem wuti ji ay convention, wuti ji ay partenaire. Loolu lépp man ak Assane ñoo koy waxante. Sandiogou sax lu ci bari du ko yëg. Amagul dara lenn lu war lu dox diggante Solution TV ak état bu Sénégal, ndax ci kilifteef gi ma Yàlla jox, Sandiogou man la def directeur commercial, en même temps directeur programme Solution TV. Te lii dugg ci Solution man yëg naa ko, xam naa ko. Amul lenn luy dugg ci Solution TV te yëguma ko, xawma ko. Amul lenn lu fi dugg te xawma ko. Su ma nee lu fiy dugg nag mooy ñun suñu ay revenu. Yàlla dogal na ne ci fan yee passé Sandiogou waajal na ma fii ma dem Chine tukki. Ci lan laa nekkoon? Nan la ñuy def ba suqali li ñu nekk, jàll ci yeneen étape, comme ni ko Ben Bass Diagne doon defee. Nga xam ni Sandiogou bokk na ci li mu estimé mooy doxinu Ben Bass doon doxee, bañ a yem rek ci yor sa média toog di xaar publicité, waaye da nga war ci war a boole ay business yoo xam ni amul looy xaar ci état wala looy xaar ci ay convention wala ci ay publicité pour mën a dem. Loolu la Ben Bass rawee woon mboolem média yi ne fii. Waaye amul benn dërëm buy dugg ci kër gi te man Souhaïbou bu yëguma ko. Muy suñu ay revenu, suñu revenu yi fi dugg yépp, mën naa wax ne lu ci lépp sama loxo lay jaar, ma jébbal ko kilifa gi. Te suñu revenu la, muy suñu ay business, muy lu jëm ci li ñuy mos ci YouTube bi. Waaw, liñ ciy mos.
Waaye amul leneen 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 lu dugg fii loo xam ne état moo ko fi dugal. Dinañ mën a comprendre nag Karim ak ku mel ni ñoom. Wax dëgg Yàlla nag, man jàppoon naa ni mën na sos, mën a wax lu dëgg, mën a kàcc, waaye lii du ko kàccee. Dinaa ñëw sax ci diine ji muy woote woo. Waaye dafa am ci réew mi ñoo xam ni mësuñoo gëm ni nit mën naa toog di wax te Yàlla rek tax mu koy defal am réewam te séentuwu ci dara. Am na ñoo xam ne mësuñoo gëm loolu, te loolu dafa exister. Ni ñu mësul woon a gëmee ni ci réew mi am na ci ay nit yoo xam ne mën nañoo ñëw laajum réew, duñ la corrompre, duñ la jox xaalis ne la kaay votel ma, duñ la jox yitti set ni la dawal defal ma lii. Dañuy ñëw au contraire, yow mi ñuy seet si yaa leen di jox essence, ñëw aménager leen foofu, dafa leen podium, fay ko, ñëw toog, bu ñu demee nga gunge leen ñibbi. Ni ko Pastef gëmloo askan wi ne mën naa nekk noonu la solution ñëwee gëm ni mën nga ne cim réew di waxal lu baax sa réew, di défendre sa réew, te doo ci xaar 100 francs yu Mali. Ba mu des nag su fekkee ni am nga ay papier. Ñun bëgg nañu am ay convention comme ñëpp, bëgg nañoo am ci marché publicitaire état yi comme ñëpp, waaye nag état reconnaître gul Solution TV ba war a tax ñun ñu dem di am ay convention. Bu ñu amee convention, fu ñu koy jëlee? Fan lañ koy jëlee? État informel ñàkk dafa nekkul état bu informel boo xam ne da ngay ñëw rek ñu yëkkati 50 millions joxe la. Loolu benn la. Ñaareel bi, diine day tere nit ñu indil la xabaar boo xam ni vérifié woo ko nga dëggal ko. In jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Xam naa xamu ko, waaye après gars yi dañ ko firil. Bu la nit dikkalee di la wax xabaar bu la leerul, di la wax xabaar bu dul dëgg, da nga ko war a vérifier, bu ko laaj wala bu ko nangam. Mais nee na gaañi ñoo ko wax, yow ngay tuddoowoo diine, julli ba sa xoos sa jëw yi ba mu ñuul, nga wane ne nit ñi da ngay julli, toog di poser question boo xam ne du question, accusation la, du question. Ñun xàmme nañ question ni dama ko dégg ci ay rumeur, ñu ni gaañi nee nañ jox nañu. Maanaam kon benn nit waxuñu ko, ñaari nit waxuñu ko, ñetti nit waxuñu ko, mais mbooloo ñoo toog siñ fang solution ni leen état jox na leen 50 millions yoo xam ni daal dañ leen koo jox, xam naa pour neexalee leen ko. Beneen bi mu fen fen wu rëy ci biir, te nit war naa jomb di fen. Karim nee na lu tax moom loolu di am muy gëm ko mooy Sa Ndiogou dafa toog di défendre góor jigéen ñi. Loolu moom bu doon su fekkoon Sa Ndiogou yeneen nit yi la, da koy porter plainte par diffamation, ni ko fan laa défendre góor jigéen ñi. Mais anyway, Sa Ndiogou doxul ci yooyu. Li nga bëgg doo jaar ci solution wala ci nit ñi am ko. Ku la tëj kaso nga bëgg, doo ko amee ci solution. Waaw, ku la tëj kaso nga bëgg, ku la porter plainte ngay dem ci yoon dem ak a ñëw, doo ko amee ci solution. Waaw, doo ko amee ci solution de. Fan la ab sénégalais masee dégg Sa Ndiogou di défendre ab góor jigéen? Fan? Fan? Amul. Léegi nit kuy woote wu diin la, nan la mën a toogee di fenal mbokkum jullitam? Nan la mën a toogee di fenal mbokkum jullitam? Waaw, daan lii lépp bu amee, Sa Ndiogou mi ngi défendre góor jigéen yi. Waaw, man may xeex ak góor jigéen yi, muy défendre góor jigéen yi. Yow au contraire, duñu est-ce que duñu lijjanti xool sax ni yow ndax da ngay xeex ak góor jigéen yi? Nan la aw nit ñëwee jël ab loi di ko yóbbu Assemblée nationale pour ñu voter ko, ngay def marche? Moo tax mbir mi bu mu leen metti, dóor wee dal te ñu bari ñaaw leen njort ñen ñoo nekk ci seen ginnaaw. Yabal nañ ab direct rakku borom télé la ñu yabal ca semaine yële, mu ñëw bëgg a dénigrer Sa Ndiogou, daa di wax ni Sa Ndiogou mii ngeen di gis muy chronique ak di wax nii, pourtant man bu ma ñibbee sama kër dama koy woo mu may reetaan loo. Maanaam pour man gars yi neen Sa Ndiogou fii lay nekk di soob di ma xas rek, waaye daf may reetaan loo sama kër. Mu wax ko, booy yi ñëw daal di koy dajj, yuuxu ko ni ko demal sànni ca mbalit ma. Wax jooju dem. Ñu duggaat deuxième sortie bi, bëgguma sax di wax ci kooku ndax dafa am ay doomam yu ma respecté lool te ay doomam ñu baax lañu.
Muy góor gi fi jógoon di tudd wayjuru Sa Ndiogou di ko saaga ba am yum ko wax, dem ba am ay menaces sax, mooy soo génnaatee, su ma génnaatee nangam. Sa Ndiogou daal di génn def ci ay riposte, booy ñëwaat jël koo ko teg nee. Léegi nag ñu nañ indi ko rappeur bi mu fenal ko. Comme léegi indi nañ rakk borom télé bi mu bëgg ko dénigrer, jàllul. Indi nañ am na ku ko saaga, Sa Ndiogou dellul ginnaaw. Léegi nañ indi ku ko sosal, daan ne état day jox Sa Ndiogou 50 millions, pour nit ñi gëm ni kon Sa Ndiogou waxam ji Yàlla taxut, pour ñu gëm ni Sa Ndiogou kon waxam ji am na lu ne ci ginnaawam. Lii képp a waral wax ji. Na ngeen xaar ëllëg nag au suivant, kan moo ciy toppaat, kan mooy ñëw sosaat, kan mooy ñëwaat sosalaat Sa Ndiogou au suivant. Waaye ñu xam ni wax ji ay fen la, ay sos la, wax ju du dëgg la, wax la joo xam ne ki ko wax, man maa ngi doog gëm ni nag dara dara daray diine nekkut ci moom, ndax diine dafay tere ngay làmbatu, te lii ay làmbatu la, lii ay sos la, lii ay kàcc la. Bu ñaaree nag dinaa voilà.